Sa sant di nuyu sunu concitoyen yépp, ñi nekk fii ci réew mi ak ñi nekk bitim réew, di nuyu journaliste yi fi teew, ñi bokk ci presse nationale ak ñi bokk ci presse internationale. Sa njëlbeen dama bëgg a tàmbali ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci sang-sang yi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mi nga xam ne jàppale bi ma jàppale, jàppale boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax, waaye di sant bu baax sama famille, di sant bu baax samay xarit, waaye mention spéciale ak ñi nga xam ne moom la ma Yàlla boole ñuy def politique booba léegi. Sant naa leen, gërëm naa leen. Vous m'avez toujours accompagné et vous avez toujours été là à mes côtés. Mbokk Sénégal, maa ngi bëgg fàttali lépp loo gis ci àddina dafay wékku ci ndogalu Yàlla. Yàlla mooy orienté li nga xam ne mooy sunu yoon. Yàlla na ko Yàlla leeral ba fi nga xam ne foofu lañ jëm, ñu am ci lu weesu lu kawe sunu njort. Yàlla boobu tabaraka wa taala moom moo waxoon yonentam Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, su fekkente ne am nga mébét, na nga consulter ñi nga àndal. Su waxtu jël décision jotee, jëlal décision te nga wax xiirlu ci Yàlla. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan galida alqalbi lanfaddu min hawlik wa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fi l-amr wa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Sadaqa Allahu al-azim. Moo tax ci contexte politique bi ñu nekk, ci contexte social bi ñu nekk, ma waxtaan ak militants yi, waxtaan ak mbokk yi, waxtaan ak xarit yi, waxtaan ak andi jàmm yi, waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy sunu wasila, waaye waxtaan ak bépp républicain démocrate, parce que waxtu bi ñuy jël sunu responsabilité, waxtu boobu jot na. Ginnaaw bu waxtu boobu jotee, dañuy jël sunu responsabilité, jël sunu loxo tàllal ko tabaraka wa taala, car amuñu benn yaakaar ku dul moom. Décision bi nga xam ne moom laay jël du décision bu sukkandiku ci ay réeroo, waaye décision bu sukkandiku ci àpp bi nga xam ne jot na ma jël sama yoon bi gën a méngoo ak li nga xam ne moom laa gëm, bi gën a méngoo ak li nga xam ne moom laa jàpp ni noonu la ñu war a dundee. Moo tax ma réorienté sama stratégie politique, ànd ak samay àndi jàmm, fas yéene tracé beneen yoon bi may électeur sénégalais yépp beneen possibilité de choix. Moo tax di ngeen xam ne waxtu tàggatoo waxtu bu metti la, parce que nit Munul dëddu de gaieté de cœur, ci xel bu dal wala ci xol bu dal, li nga xam ne danga koo bëgg, li nga xam ne danga koo sopp ay ati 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 at. Moo tax ngor lu mu recommandé mooy ci waxtu yi may wax ak yéen, jaajëfal ki nga xam ne mooy président Macky Sall ci lépp li nga xam ne defal na ma ko bi ñu Yàlla boolee ba léegi. Incha Allah bokkul ci ki may fàtte ba keroog may sango suuf. Yàlla nag moom mooy jàppale ki mu bëgg, moom mooy yëkkati ki mu bëgg, moom mooy wàcce ki mu bëgg. Moo tax nee na: man Yàlla, képp ku ma jàppale, amul kenn ku la mun a daan. Képp ku ma rocc sama loxo ci yow, amul kenn ku la mënal dara. Ci Yàlla nag la way gëm yépp war a sukkandikoo, war a jébbal seeni mbir. In yansurkum Allahu fala gaaliba lakum wa in yaxzulkum fa man da alladi yansurukum min baadi wa ala Allahi falyatawakkalil muminun. Looloo waral ñu fas yéene, ginnaaw bu ñu yaatalee waxtaan bi ma wax léegi, fas yéene tabax coalition bu yaatoo yaatoo yaatu, composée de plusieurs partis politiques et de coalitions. Coalition boobu ñu tuddee ko Ànd ci Kóolute ngir Sénégal, AKS. Fas yéene bokk ci joŋante législative yi nga xam ne moom lañ dégmal le 17 novembre 2024. Maa ngi nag woo kujje politique bi, le pouvoir comme l'opposition, ak bépp bonne volonté bi nga xam ne Sénégal ñor na la, pour que dialogue bu sincère, dialogue constructif mun a am pour que sunu réew mun a dem ci élection yi ci ay conditions yi nga xam ne dafay garantir la transparence, waaye ci ay conditions yi nga xam ne dafay garantir dal ak jàmm ci biir réew mi.